Bi fu mu ne nii, lu ci ëpp mi ngi tourner autour du maire de Dakar, Barthélémy Dias. D'abord nañu ko génne fi nga xam ne moom moo di ci maire bu Ndakaaru. Gis nañ aussi la fa xew démb. Sa réaction par rapport ak loolu, imam?
Waaw, dama bëgg foofu nga rectifier tuuti sa wax. Parce que man damay ni may analyser bokkut ak ñenn ñi ñu ñuy analyser. Boo nee ñu génne ko, mën naa ni moom moo génne boppam d'abord, parce que moo def lu tax mu génn mairie de Dakar. Bu dee takk der yi ñëw foncé dugg ci biir mairie bi, takk der balaa muy foncé di dugg ci mbir ma day dem ba nar a ëpp loxo ña nga xamante ni ñoom nga seqanteel kàddu wala jëf. Su ko defee nag, ñu soog a indi nag li ñuy wax takk der, mu séparé leen. Ki nekk ci dëgg, ñu ne ko toogal ne. Ki nekku ci dëgg, ñu ñëw jàpp ko ne ko jógal wala génnal, yow yaa nekku ci dëgg.
Imam, baal ma rek, yokk kàddu gi tuuti, déggante bi mën a neex.
Waaw, xam nga nag fi ma nekk nag, il faut wax ko gaañu, dafa sori.
Voilà, waaw, allez-y.
Fi ma nekk bitim réew dafa sori. Xam naa looloo tax waaye.
D'accord.
Caagee ni ñàkk a yëkkati baat, voilà.
D'accord, allez-y, ñu ngi lay déglu.
Donc ñaar yooyu moo fi tase. Kon moom moo def li ko génne Assemblée nationale, moo def li ko génne, ni ñu ko tuddee ci mairie de Dakar.
Voilà.
Léegi nag la ca des nag, il n'a qu'à assumer la nga xamante ni moom la def ba ñaar yi yépp tey ci diir bu gàtt ak ci jamono ju gàtt mu dañ ci ay loxom. Loola nag jàngat la way, Fatima.
Voilà. Alors ñenn ñi jàpp ne que dañu ko jaay doole, moo tax premièrement ñu rajo ko fi nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale. Ñeneen ñi jàpp ne que mbirum politique daal def ci laxasu bu baax a baax, imam.
Waaw, xam nga mbirum politique, foofu assemblée ngay taxaw d'abord balaa ñuy dugg ci mairie de Dakar.
Voilà.
Léegi képp ku taxaw, képp ku taxaw ne dañ ko jaay doole assemblée, jàppal ni yow naa fekk nga. Nga baal ma ci kàddu gi, du neex nag. Parce que Sénégal dañ toll foo xamante ni raay raayal ak pëkk pëkkal dafa war a nekk loo xamante ni lu ñu war a jël la teg ko fële. Fatima, yéen ñi nga xamante ni yéenay yor caméra yi, yéenay yor micro yi, teew ngeen Assemblée nationale. Bu dul benn du ñaar, Barthélemy Toye Dias ci ayub Macky Sall mu joxoñ ministre bi yore wàllu justice, won ko ne ko lii ma nekkee nii mayatuma pour may nekk député, parce que dañ ma condamné définitivement.
Bien sûr.
Ak ya ca topp ak ya ca topp, seetaan ngeen ko, gis ngeen ko.
Bien sûr.
Kon donc loolu alerté na Aïssata Tall. Loolu wax na ko publiquement, wax na ko ci ay daje, wax na ko ci ay conférence de presse. Donc kon la tax ñu génne ko Assemblée nationale, nañ ci kaccat Pastef, nañ ci kaccat président Ousmane Sonko, nañ ci kaccat président Diomaye. La mu def man xam naa ko. Li ko yóbbee ñu génne ko assemblée xam naa ko. Gis nga Fatima, dinaa rappeler à travers Feeling Dakar.
Voilà, allez-y.
Gis nga na nga jàpp lii ñu tasaare ko, mooy ni gis nga Barthélemy Toye Dias, bu yemoon ci jugement ba nga xamante ni jugé woon nañ ko te juge Ndari Diop jugé woon ko.
Waaw.
Bu ca yemoon kon lii yëpp du ko fi fekk. Kon mbir ma rangé nañ ko ba tëral ko teg ko nële, parce que atte woon nañ ko ba pare. Mais nañuy fàttali nit ñi ne mais Barthélemy Toye Dias dañ ko atte ba pare, mu def recours. Recours bi moo ko yóbbu ci ñu atte ko définitivement nii.
Bien sûr.
Atte nañ la définitivement. Et man mi wax ak yow xam bu baax a baax, dox wax ci li tax ñu atte ko te naroon ko condamné première instance, mais defuñu ko. Ma xam ci lu bëri te duma ko wax. Donc bu ñu demee tey jii ba ñu atte ko, yemul ca atte booba, mu ne day ñaan ñu defar ko xamu mu def recours, ñu bàyyi ko mu def recours. Dem na ci instance yu mag yi, condamné nañ ko définitivement. Ku ñu condamné définitivement, dañ ni la nii ak nii ak lii ngay perdre, naratoo nekk lii. Bokk na ci mandat wu député boobu. Moom mu taxaw wax ko publiquement. Beneen bi ci des, Fatima, nit ñi li tax ma ni nga baal ma ci naafeq gi ma jiital léegi, mooy ni waa bi ñuy installé Bi ñuy installé assemblée bii, gis nga fa tànku Barthélémy Toye Dias?
Non.
Nee na dafa dem ca ba ñuy jugé 80 personnes yi Ndar gi.
Voilà.
Biñ ko tendre micro moom, avant loolu daf ni du ma fa teew. Parce que man soxlawuma poste boobu. Sama maire yi moo ma ñor. Kon nañu tëral waxu député bu ñu ko summi mbubbam génne ci assemblée. Ñooy taxaw di wax naan affaire politique la, ñoom ñooy nelaw te yeewoo guñu. Danañu yeewu nag, incha Allahu taala, parce que seen wax yooyu mënul changer dara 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 ci li nga xamante ni décision la bu jógee ci justice. Justice jox ko ministre bi, ministre bi jox ko président assemblée nationale, ñu appliqué ko. Leneen la ca des.
Imam, avant ñuy ñëw ci mairie bu Ndakaaru, moom le maire de Dakar Barth, la mu xamle woon mooy nekk soxlawul pour dem foofee ci assemblée nationale, te gis nañu ko ba décision ba wàccee, mu ne dina saisir ay avocat am pour rek ñu mën a dugal li nga xam ne moom moo di ay voies et moyens pour, ndax jàpp na ne que nañu ko fa jëlee jaarul yoon. Ndax moom la mu doon wax ak li mu jëfee bokk na ci nekk soxlawul woon pour dem ci assemblée ba.
Toujours na nga natt ay waxam nag ak i jëfam. Gis nga ay waxam. Ci départ bi menace lay doon. Menace wala mu àbbu glace, jënd glace. Léegi pour bu jëndee glace, état bi mu séqal face à face ak moom, état bi mën ne: ah, kon day jarul may sonn ci dossier boobu, comme que booy bi déclaré na ni ñoru ko. Mais Fatima, ñu dellu gannaaw tuuti rek, nga baal ma ci dossier député bi. Kañ lañ ci génne Barthélémy Toye Dias? Barthélémy Toye Dias assemblée nationale du bërki démb bi ñu installé Malick Ndiaye.
Bien sûr.
Léegi yéen journalistes yi, dem leen ngeen tendre micro Barthélémy Toye Dias, ne ko depuis bi ñu ko condamné ba léegi, te moom muy wax ni du dem assemblée, wala amatu ci yaakaar, wala xam na ni soxlawul député bi, est-ce que salaire ba ak privilège ya delloo na ko?
Mi ngi ko doon jot.
Ma ni li mu doon jot par weer ak tey jii nuñ ko tuddeeti, passeport diplomate bi ko Aïssata Tall Sall joxoon, li mu doon touché par weer, indemnité yi mu ci doon am, privilège yi mu ci doon am pour mën a voyager première classe ou non, est-ce que delloo woon na ko ca ba mu xamee ni dootul nekkati député? Et lan moo ko poussé ci du siège biir assemblée ba pare ñuy dem élection, mu xam ni condamné nañ ko, mu bëtt condamnation boobu ba pare nekk candidat?
Nekk tête de liste.
Nga xam ni candidat bi mu nekk ca sottite la, dana xam ni du siège biir assemblée. Xanaa kon yëpp askan wi daal di nay dikk, parce que askan wi ko wóolu, tànn ko pour mu siège. Mais salaire ba anamu? Da ko delloo. Nañu dem assemblée ñu laaj ba xam dafa delloo salaire bi. Ni yaakaar naa ni bi président Diomaye demee ba dagg national, yaakaar naa salaire ya daggul, ma ngay continuer ba léegi. Nañ ma wax salaire yooyu ndax da ko doon delloo wala delloowu. Nañ ma wax passeport bañ ko joxoon ndax delloo na ko wala delloowu. Nañ ma wax privilège yi mu fa amoon ndax delloo na ko wala delloowu ko. Bu ma amee réponse yooyu nag, soog a tontu ñuy jóg di diaboliser naan affaire de politique la. Bu ñuy wax kuy politique, politicien di dëpp di dippi, mais nañu jàkkaarloo moom, osé wax ko ne ko da ngay tappale. Te réew mi laajatul tappale, ñuy tappale yoratuñ ko. Foofu la wax ji, Fatima.
Alors réaction bi ci Ousmane Diagne def, nekk ministre de la justice, gis nañ ne que anam bi nga xam ne noonee la jaarale Barth ba ñu raje ko ci assemblée nationale, noonee la def ak député Pastef boobu di wuyoo ci turu Thierno Ali Sy. Mu mel ni que ministre ba la mu xamle mooy dañuy yemale ñëpp. Est-ce que foofu aussi mën nañu fa jàng, mën nañu fa xaarandi mbirum politique?
Xam nga ministre bi lu tax mu wax ci? Te ma ngi ko waxee ca foire ba.
Voilà.
Ba mu demee di def visite ca foire ba, nit ñi bëgg a xaabaabal, bëgg a yàq.